الحمد لله مولي والسفر.
من كان في حضر أو كان في سفر. الحمد لله مولي والسفر. من كان في حضر أو كان في سفر.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali tey fàttali suñu bopp juróom-ñaari fan yu am solo ci at mi, yoo xam ne képp ku ko man war ngaa góorgóorlu ba fexe ba woor ko, ndax bëri na ay njariñ lool. Te ku dem ca téere Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ba ñu wax Masaalikul Jinaan di nga ko ca fekk, muy 23 fan ci weeru diggi, di weer yu ñu nekk di diggi tabaski. Ren mu war a tombe ak le 23 juin 2022 di alxames. Juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy maanaam bés bu ñu demee bañ ne suba la ñuy tabaski, ku ko man sax nga boole waale ca juróom-ñetteelu fan ba, waaye juróom-ñeenteelu fan bi moom képp ku ko man na nga ko woor, muy tombeek bisu taxawaayu Arafa. Beneen bi di ñetti fan ci weeru tamxarit. Weeru tamxarit bu teroo rek ñetteelu fan ba, képp ku ko man na nga fexe ba woor ko. Bis bi nga xam ne si moom la ñuy tamxarit fii ci Sénégal mooy bis bi nga xam ne si moom la ñuy faral defal cere yi, képp ku ko man na nga ko woor. Bu ci suba saa tamit képp ku ko man na nga ko woor. 27 fan ci weeru rajab muy tombeek bis bi ñuy faral di màggal Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ba ci suba sa, buñ màggalee ba xëy bis boobu ci topp képp ku ko man na nga ko woor. 15 fan ci weeru Shahaban muy weer wi nga xam ne si moo jiitu weeru koor, fukki fan ya ak juróom di tombeek bis bi nga xam ne si moom la ñuy faral def màggalug Daaru Muxti. Kon képp ku ko man juróom-ñaari fan yooyu na nga fexe ba taqoo ko, bëri na ngeen lool. Yàlla ñu ko borom bi yombalal te nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf.